Seydil Xaaji Malick mës nay dox, gawar gi mu àndaloon raw ko, mu mujj di tànku di wéttalanteeg alquran, di jàng alquran ci baatam bu neex ba. Am benn pël ci ñiy sàmm ci àll bi, ku dégg baat bi ni mu neexee ak alquran ji, mu jiital ay nagam ñëw may Seydil Xaaji Malick. Seydil Xaaji Malick ne ko: "Lu tax nga may ma ko?" Mu ne ko: "Alxuraan jee neex." Seydil Xaaji Malick ne ko: "Jéggal naa la may gi, ndax alxuraan ji taxul, baat bee tax." Maam Khalifa Niass moo ko nettalil Seydil Xaaji Malick. Wax na ni nekk na ci dëkk, am fa muqaddam, muqaddam ba dëkkam di tàkk, safara sa nar faa yàq lu bare, mu génn jàkkaarloog safara si. Nit ñaa ngi jéem luñ mën ngir fay ko, mënuñu koo fay. Muqaddam bi ni: "Yaa Seydil Xaaji Malick." Seydil Xaaji Malick génn ci biir sawara si, sawara si jeex tàkk, fay yam foofa. Lii maam Khalifa Niass moo ko seedeel Seydil Xaaji Malick ci Kibritul Ahmar. Maam Khalifa Niass bi muy nettali lii Seydi Hadj Malick naan daan na jàngale xeeti xam-xam yépp ca Ndar. Seydi Hadj Malick ca Ndar nag moo jiitu Seydi Hadj Malick ci Tiwaawan. Kon bu doom ji ñëwee, Ahmed Khalifa Niass, naan maam Abdoulaye Niass bi mu ñëwee Tiwaawan ci Seydi Hadj Malick daan na fi jàngale yu Seydi Hadj Malick daawul jàngale, ah, loolu de njuumte la, loolu njuumte la, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Seydi Hadj Malick ñim jàngal duñu woon ay cuune. Serigne Aline Gueye nee na: "Wa man lii bi ixraajil xaqaiqi naasihan, wa man lii bi tadrasil kitaabi wa musnadi, wa man lii bi bazlil fiqhi wa naxwi mantiq bayaan maaniha badiin bi musidi bi warsin bal junaydi wal asari bi aadabin wa darbil muaddidi bi najmin fi nujumi wa muusilin usul arud siratal badri miqwadi." Ban matière moo ci génn? Seydi Hadj Malick daan na ko jàngale. Serigne Adi Touré daa jàng ba yëy téere yi, door a ñëw ci Seydil Hadji Malick, dalaat jàng, dalaat jàng ni Seydil Hadji Malick mu darisan kulla ilmin kaana mundarisan. Mbooleem xeeti xam-xam yi ci ràppoon yépp, Seydi Hadji Malick da ko daan jàngale. Da nga daan bëgg xam-xam sàngam, dem ci dëkk sàngam, xam-xam sàngam ñu ni la demal dëkk sàngam, diw sàngam a koy jàngale. Waaye boo bëggee xam-xam yépp, ñëwal Tiwaawoon ci Seydil Hadji Malick mu jàngal la ko. Ku ni kenn daan na jàngale ci kanamu Alaaji Malick lu Alaaji Malick daawul jàngale ci kanamu njabootam, dangaa juum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.